Mbokk yi, pouvoir dafa doy waar. Pouvoir jafe naa mucc.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum mbokk yi nga xam yéen a safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Saa su ne dañuy ñëw di leen defal ay jàngat. Te nag dañaa daw dem ba ci Xalaat TV. Xalaat TV Buri Ismaïla. Dañu ne pale ba ak primature Sonko Diomaye la, waaye fii Buri ak Ismaïla la. Ñu nekk ay ndaanaan ñoo xam ni macha Allah, saa su ne gis nañ ñi nga xam ne ñoo lañ dalee nekk boobu ba léegi, ba ñu leen xamee seen bi di Xalaat TV, nekk ay jàmbaar, liggéey liggéey bu am solo ci ay temps bu voix off. Tey ji Yàlla daf ñu dem ba génn, tey Yàlla daf ñu dem ba am li nga xam ne moo di licence tey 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 tey. Waaye tamit si loolu dañuy gis ni dañuy indi ay leeral, ay jëmale ko ci askan bi saa su ne fii tëddee ñaaxanaay comme li nga xam ni loolu la journaliste war a demee. Xëy nag jamono gi gis nañ ñii dañuy tagg fii, ñii tagg fii, ñii ne ma maay journaliste sangam, kii ne ma kii, parce que li waral loolu du lenn. Ay temps xëy na amaana am na ñu doon contrôler journaliste yi, te ba léegi mi ngi am, d'accord, mais ay temps dañ daan gis ni da nga daan joxe ci lu leer nañ. Xëy na ñu dem ba gis ni tey jii amaana farfarloo am na, moo tax kenn ku nekk am sañ-sañ jël sa position bopp ngir lan mën a défendre kenn ki. Waaye lu ci mënta am ba am, toujours dañuy gis ni booy seetaan da ngay xam ne ñii lu leer nañ la ñuy développé. Loolu nag xalaat ñoom dañaa tëddee ñaaxanaay ci ginnaaw gi nga xam ne yëkkati nañ ay kaddu jëmee ci ne jamono guñ toll nii am na loo xam ne mu ngi am ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp kii di montooram di xam ne moo di Ousmane Sonko, ci ginnaaw bi nga xamee ne ñëpp jàpp nañu ci li nga xam ne moom la ñëpp doon wax naan di jiixa jaaxa naan est-ce que jub xel xuloo am na, xuloo amul, ñii naan xeex nañ ci pale ba, ñii naan xeexuñu ci pale ba. Gis nañ ba jàpp sax indi tëj leen woon ci loolu. Ñii naan war ñoo ànd, Ousmane du dafa bëri histoire, Diomaye mooy ku baax. Fexe la tout ñu nekk ji ma divertir Sénégalais yi, waaye fexe la tout ba ji ma tas xelu Sénégalais yi, fexe la tout ba tas diggante kii la di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Amaana nag ñi nga xam ne ñaa nekkoon ci xeex boobu bëgg a def le tout ba Yàlla def may leen ci ndam, am nañ ko. Waaye bala ma leen indi vidéo Xalaat TV, dama leen indil benn vidéo boo xam ni extrait la Ousmane Sonko defoon ko ci li nga xam ne moo di le 10 juin 2025, ci ginnaaw bi nga xamee ni doon na waxtaan ak ñi nga xam ni ñoo di waa Pastef les Patriotes. Foofu nag dafa am benn kàddu bu mu yëkkati woon dal ci système bu baax a baax. Ku ne Ousmane Sonko xam ne ak système lu yàgg la, saa su ne gis ngeen ko fi jamono bu ñu jàkkaarloog Cheikh Yérim Seck, Maïmouna Ndour Faye ak lenn ci ay journalistes ci livre am boobu. Waaye tamit ba léegi ci noonu la gënaatee waxaat président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy président bi nga xam ni c'est la première fois ci histoire Sénégal, d'après ba ñu dalee topp politique ba léegi ak ba ñu dalee déglu suñu mag ñi ba léegi, moom mooy président bi nga xam ni moo ne bokk ci coalition, démissionné naa secrétaire parti. Kon bu fekkee démissionné na ci coalition, démissionné ci secrétaire parti, kon jamono gu ñu toll mën nañu jàpp ni bokku ci benn Pastef, bokku ci benn parti. Non seulement mu ngi Pastef, mais dañu leen jàpp ni bokku ci benn parti. Li waral nag ma ne bokku ci benn parti, génn boobu ba léegi gis nañu amul benn activité politique boo xam ne Pastef def na ko mu ciy dem, ou soit mu yónnee ay ndawam. Benn ñaare ba tamit te tout récemment gis nañ Abdourahmane Diouf ba mu wootee anniversaire bi, non seulement moom demul, waaye yónni na Aljuma Sow da baax ak ñu ni mel. Kon dañuy jàpp ni ba léegi kon bokku ci benn parti moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais yemu ci, bi ñu seetluwaatee daw ba léegi dañuy gis ni Ousmane Sonko ay discours am yëpp yëpp li muy wax: kaay leen dellusiwaat leen ci parti bi, dellusiwaat leen ci parti bi, dellusiwaat leen ci parti bi. Te loolu dafa nekk mbir bi nga xam ne dafa am solo. Dafa amoon benn xista boo xam ni ak pitax la woon di tàgg, di defar, di tàgg tàgg ba Yàlla muy nen ba am ay cujam, mu daal ne bu leen génn, di ko wax cuji ne lu mu leen am bu leen génn, mu ut lekk ñëw. Waaye dafa am picc boo xam ne dafa dëgër bopp, ba mu génnee ak ba mu ñëwaatee gis nañu ba timis ba guddi ba fa suba gi picc boobu ñëwul, benn bi rek moo fa des. Te ñun ñëpp xam ngeen picc ñaar lay jur. Waaye nag ci loolu ba ñu gisee tey mën nañ ne loolu la mel, maanaam képp ko xam dafa am ndëgërulaay, am kiiraay, ki nga xam moo la war a protéger, di la dimbali, muy sa waajur, muy lu mu doon ak lu mënta demee, bis boo juumee ba ne yaakaar ni yow sax nga ay laaf rek war nga kaa mën a dépasser rek, bis na ñëw boo poussé rek di nga xam ne yow lépp loo mënta am ci pouvoir du yow, dafa am koo xam moo doon protéger. Te li ñu mënta wax wax nekk, bu ñu demee ba Sénégalais jël seen xol def ci Diomaye, def ci def ci, du kenn ku dul président Ousmane Sonko. Tey ji nag moom mu nga xam moo ko poussé woon, amaana ñu bëri nag yaakaaroon nañ ni lii du musu ñu woon yaakaar ci àdduna dina am, amul. Xëy nag ñu bëri doon nañu wax naan nguur kenn du ko joxe, nguur kenn du ko, kenn du ko, mais xëy na confiance nit ki nag li nga am yaakaar rek moom nga mën a def, donte nag ba ëllëg ak lu ci am doo ci am. Amul kenn ko xam bëgg na lii, kenn ku nekk ci Sénégalais te wax ma ne ñu bëgg disperser am ci diggante Sonko ak Diomaye de, mais képp ko bëgg lu baax lu ne xam ne tàggalu ko Diomaye ak Sonko du lu baax. Ndax lan dafa baaxu, tàggalu ko baaxu ci kenn, asmalaak ci ñaar ñi nga xam ni dañaa am lu ñu incarné ba ñëw fii. Benn ñaar ba tamit mooy dafa baaxu ci Diomaye parce que amul benn base politique, amul benn loo xam ni Sénégalais yi xaw nañ ko bàyyi xel tuuti. Li ñu gën a bàyyi xel mooy président Ousmane Sonko. En plus moom ñu doo koy bàyyi xel en tant que institution bi mu doon. Mais tey ji nag Ousmane dafa yëkkati woon kàddu, am lu mu waxoon ci jour boobu.
Loolu moo waxoon nag rek répété waat encore ci le 8 bi waat. Léegi dañuy dem taxaw déglu kàddu yooyu daal di ñëwaat.
Mbokk yi, pouvoir dafa doy waar. Pouvoir jafe naa mucc. Tey nous sommes à l'épreuve du pouvoir. Système bi lu doy waar la. Te li njëkk ci mission am mooy suñu falee président de la République, mooy nu ñuy def ba isolé ko ak base am. Mooy premier manœuvre système bi. Parce que moom li mu bëgg a occuper, moom la parti politique bi xeex ba egg si nguur gi war a occuper. Moo tax da koy gis comme adversaire. Nañu dellu si ci parti bi. Parce que parti bi dafa war a yéeg. Su ma nee parti bi, man maa jiite parti bi. Parti bi dafa war, parti bi waruñu koo exclure ci dara ci ni ñuy doxalee réew mi. Dañu war a am ay espace yoo xam ne premier ministre bi day ñëw toog, président de la République ñëw toog, lenn ci kàngam parti bi toog, nañ ko daan defee bi ñu nekkee opposition, ñu waxtaan ci orientation yi, waxtaan ci yenn décision yi. Parce que ñii di def yépp seen première manœuvre, wax naa leen loolu la. Yow yaay président de la République, yaa am tel pouvoir constitutionnel, couper la carrément soo moytul ak ton parti politique. Nañu dellu si.
Ginnaaw bi nga xamee déglu ngeen Ousmane Sonko wax ci kàddu bi nga xam moo di système, dañuy ñëw fekk la nga nekk ci parti, ñu fexe la ba dindi la ci parti bi pour isoler la. Ngir lan? Place parti boobu ñu toog mun laa wax li nga xam moom ngay bëgg, li nga xam moom la ñu bëgg nga doxalee ko, li nga xam ni. Te loolu mën nañ ne ci point boobu la Diomaye commencé di perte li nga xam ne moo di pouvoir am. Ndax amaana bu fekkee quitté na coalition, quitté parti, ba tey ji ñu isolé ko, mu jël ñi nga xam ne ay noonu démbam la ñu woon, soit que ñoo xam ne mosuñu suñu sañoon seen bëgg-bëgg yëpp du woon tey ñu toog ci pouvoir. Tey ji ñoom ñoo nekk ay conseil, nekk ay bras droit am, nekk ay bras droit am. Kon problème dafay am. Loolu nag bu naree am ba nar ko jural ëllëg, ba nar ko jural loo xam ni ñëpp dañ jàpp ni jamono guñ toll ni war la, war nga delluwaat sa ginnaaw. Ndax Olof dafay ne ku war ren ba déwén mu jig la, xam ne la koy jiñ mais du yow. Te entre séeréer ak joola am na loo xam doxul seen diggante. Kon daanaka bu fekkee dafa am ñu muy bàyyi xel ba sax xelam di ko commencé di am lu mu kiyee, war na delluwaat ginnaaw, xam ni loolu baaxul bu baax a baax. Surtout sax mu yaakaar, mu xalaat ni ah kii de dafa bàyyi parti boo xam ni bëri nañ fa, ñu bëri fa ñoo xam ne ay cadre lañ, ci école bi nga dugg lañ dugg, fi nga jaar lañ jaar, li nga jàng lañ jàng, suñu ëppul ay lijaasa, suñu ëppul ëppul ëppul, ëppoo leen ngor, ëppoo leen dignité dara, mais xëy na amaana am na lu mu gis ci yow ba ne maay man maa yow, loolu rek war na tax war a tas yaakaaram. Benn bi ci nag, Xalaat TV dafa indi benn xalaat wax ci jëme ci instant yi nga xam médiation am ñu ngi koy dox ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba jàpp ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Man dama part personnel dama ne loolu mu sax moo du woon yoon, Diomaye waroon may kenn ba médiation di ci am. Waaye nag dañuy taxaw dem déglu xalaat kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ci diggante boobu, daal di ñëwaat ci ñi nga xam ne jamono gi ñu toll ñu ngi dox ci médiation, ba ci Habib Sy mi nga xam ne sax dafa nekkoon umra, ñëw na uniquement pour dox médiation boobu. Léegi nag dañuy dem déglu kàddu yi daal di ñëwaat.
Xew diggante le président de la République ak le premier ministre Ousmane Sonko, parce que coow li xëy na mënees na ko jàpp ci ay étapes yu bëree bëree bëri, mais am na ci étape boo xam te ni mu ngi tàmbali ci li le premier ministre doon woowee après le 8 novembre, mooy ginnaaw ëllëgu bi nga xam te def nañu seen meeting boobu ñu defoon ca parking bu stade Léopold Sédar Senghor. Lan moo ca topp mooy communiqué yi nga xam te ni génne nañu ko. Le président de la République moo njëkk a génne benn communiqué di wax joyant yu yees yi nga xam te bëgg nañ ko ci coalition Diomaye Président, jëlee fa Aïda Mbodj mi nga xam te moo koy coordonné, teg fa Mimi Touré ci ak ubbeeku boo xam te ñoom bëgg nañ ko jamono jile, liggéey bu bees bu ñu bëgg ubbi coalition bi ba leader politique yi, organisation politique yi ak mboolem mbootaay yi nga xam te bëgg nañ dugg ci biir, ñu ñëw dugg ci biir. Loolee li tubaab naan di wax naan di berger à la bergère, tontu Pastef xaarut ci guddi googu tamit ñoom ñu génne seen communiqué di wax ni liggéey boobu noonu tàmbali nañ ko, dañ ko def ci benn coalition bu ñu woowee APT, te kii di Aïda Mbodj moom mooy wéyal liggéey boobule. Donc loolu aussi dafa tax rek lu bëri lu ñu doon ruumandaat ci ay tensions yoo xam te am na ci diggante le leader du PASTEF ak le président de la République, loolee dañu ko dëggal, kon mu leer ni lu am la. Mais bu ñu deltoo ci ginnaaw dañu xam ne tensions yi yu yàgg la, loo xam te yàgg na fi. Donc am na ci ñoo xam te ñu ngi woon dans le déni, am ñoo xam te ni aussi dañu doon rafet njortu ni xëy na wax la rek, mais dara xewul diggante le président de la République ak le premier ministre Ousmane Sonko. Bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw dinañu gis ni am na sortie boo xam te ni Ousmane Sonko defoon na ko di wax ni autorité dafa manqué ci réew mi. Dafa am ay points yu bëri yoo xam te ni mënees na jàpp ni dafa nekk ay points de divergence Entre le président de la République ak le premier ministre, parce que Ousmane Sonko am na ci dossier yoo xam te ni nañu koy gérer, moom jàpp na ni bokkul ak seen gis-gis, mais aussi bokkul ak li nga xam te ni moom la ñu diggoon askanu Sénégal. Bokk na ci lu jëm ci wàllum yoon, gis nañ na mu doon doxe, lu jëm ci wàllum reddition des comptes ak yéex gi nga xam te mu ngi nekk ci biir, parce que jamono jile sax, est-ce que mën nañu continuer di wax reddition des comptes ba léegi, ndax bokkatul ci li nga xam te ni moom moo occupé espace public bi jamono yi leen. Ousmane Sonko ci kàddu yi mu yëkkati woon di ci wax sax nit ñi nga xam te dañ leen di woo di leen jàpp ci ay quelques dizaines de millions, alors que am na yoo xam te ni ay milliers de milliards lañ leen di toppee, te ñooñ ba léegi inquiété wuñu. Donc mu nekk dossier boo xam te ni indiwaatoon na ko ci kaw penc bi, ni nga xam te ni noonu la yenn nit ñi di acharné woo ci moom ci débat public bi, ba moom sax dem na ba wax ni président de la République lan moo ci nekk gis-gisam, ndax nit bu waxee dara président de la République dañ koy woolu teg ko ci yoon, te commentaire yi ciy topp après mooy dañ naan premier ministre moo ko jàppalu, te bu ñu waxee dara premier ministre du mujj fenn. Donc loolu nekk aussi lenn ci discours bi nga xam te yëkkati woon na ko jamono joojule, di firndeel ni kon am na ay tensions yoo xam te ni amoon na jamono boobule diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam te moo nekk le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais am na ay jéego yu ñu ci doxoon. Ñan ñoo ko doxoon? Bokk na ci le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye, bokk na ci Abbas Fall, le maire de Dakar, bokk na ci Birame Souleye Diop, ministre de l'énergie, ak yeneen kilifa yoo xam te ni ci parti bi lañ nekkoon. Ginnaaw bi le président de la République waroon a dem ci benn tukki bu mu waroon a am ca Bénin, dajale woon nañu waxtaan ba arrondir les angles, xool naka la ñuy def ba trouver ay solution ci jafe-jafe yi ñu doon am jamono boobule. Mais gis nañ ni quelque temps après mbir yi dafa gën a tension yi dafa gën a yéegaat, dafa gën a monter. Loolu moo ngi xew ci bi nga xam te wax naa leen ñaari communiqué yi nga xam te ni xew na fan yile ak coow li nga xam te moom moo ci am lépp. Loolu nag am na ay médiation yoo xam te ni tàmbali nañ ko ci. Le doyen Habib Sy bi nga xam te ni mu ngi woon ca Màkka doon def umra, dellusiwaat Sénégal pour dox ci tànki jàmm. Wante tamit njabootu ñaari kilifa yi di le premier ministre Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ci nekk aussi yaa ngi jóg jamono jile xar sa tànk tubéy pour dox jàmm ci li nga xam te moom moo nekk mbir mi. Mais li nga xam te aussi moom moo ci am mooy que ni amul benn yoon boo xam te ni ci diggante coow li ak léegi ñaari kilifa yi gisante nañu, mooy le président de la République ak le premier ministre. Naam ñu ngi ciy dox ay tànku jàmm, naam waxtaan mu ngi am, mais physiquement ñoom gisanteeguñu. Tey tamit le président de la République, ci information yi ñu jot, daal dina xamal genn kilifa gu jege Ousmane Sonko lool ni ko pare na pour jël ay dispositions fexe ba lépp loo xam te ni nii war na mën a indiwaat jàmm pour mbir yi delluwaat fa ñu nekkoon. Loolee am, loolu pare na pour dox ci moom itamit. Donc loolu xamal na ko genn kilifa. Situation bi nag toll na foo xamante ni ku ci nekk ci ay jegeñaali Ousmane Sonko wala jegeñaale le président Bassirou Diomaye Faye yaa ngi jël position wax lan moo ci nekk sa gis-gis. Donte am na ñoo xam te ni tamit dañu préférer neutre ci débat bi, wala pour le moment daal ñu garder le silence, kenn déggu leen ci.
Ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom la waa Xalaat TV wax, mu nekk ay kàddu yi nga xam ni indi na ay tur, indi indi indi, te dafa am loo xam ni kenn mënu kaa layal. Mooy tey jii nga wax indi heure, indi bis, indi sàngam, indi ay tur, indi indi ci, rawatina nga waxee ko ci pénc mi. Su ko defee la dafay nekk ay kàddu yoo xam ni mënoo kaa wedd, ndax lu tax mooy ay fee yu leer naññ la, ay mbir yu leer naññ la, ay kàddu yi nga xam dañ kaa date acté ko ci ay mbir, te loolu la waa Xalaat daa def. Kon nag ñu gis ni jamono guñ toll ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak lu munta am, nguur dafa doy waar. Xëy na ñi fi nekkoon ne duñ def lu dul ñaari mandat dem ba nguur neexee, bu ñuy dem ci oto fu ñuy jaar ñu xajal leen yoon bi, fu ñu bëgg a dem jël avion, am avion spécial, fu ñu bëgg a dem jël hélico, di dem fu leen neex, yilif lépp luy force de défense et de sécurité, yilif lépp luy doomu aadama ci dëkk bi nga nekk. Maanaam bu dee sénégalais nga, képp kuy sénégalais nga nekk biir biti réew, kooku moo la yilif ci lan ay xob yoo xam ne dañ kaa jàpp bis ak dimanche yemoo 24 mars, ay xob rek ñi am 54%, ñu ne kat xob yi da la ñuy compter ba mat 54%. Léegi nag 54% yi moo tax nga yilif képp ko xam ne mu ngi ci biir réew mi, moo xam sa biir réew la biti réew, nekk sa doom di wuyoo tudd sénégalais yor carte d'identité nationale, yaa ko yilif. Loolu nekkul li nga xam lu ndaw la, dëgg la, ndax Yàlla may xool fu ko neex fu ko soob mu def lu fa neex lu ko soob. Mais dafa am mbir yoo xam ne buy am tamit daf koy jaar la ci yow directement, am yoo xam ne daf koy jaar la ci yow indirectement. Voilà, léegi moom la Youssou Ndour wayoon ne Yàlla day jël ay wërsëgam di ko jaar la ci doomu aadama yi. Yow boo naago ba nga yaakaar ne ki lay jox moom bu téyee loo xam rek da nga fa ne Yàlla dafay téye loo xam booleel toog di la seetaan. Tey jii gis nga foofu lañ toll. Gis nga bu ñu seetloo tey jii, bu fekkee ne moom en tant que séeréer bi mu doon, te séeréer ak li nga xam moo di joolaa, souvent ñi kalante tooñante ne Ay kalante boo xam ne la waru am seen diggante, jàmm ak salaam war am seen diggante, war a waxante lu bëri loo xam ne da ngay gis en chaque fois ñoom dañ koy waxante. Léegi tey jii nag loolu bu amee, am na ci loo xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom, muy côté kenn ki wala côté kenn ki, war nga rus leen ni. Man sax dama ne waxuma sax séeréer, mais nit julit wala nga croyant nga gëm dara, am na loo xam ne war nga am rus naa ak jomm naa. Ndax nit ki boo demee ba amatoo rus naa, amatoo jomm naa rek, dafa am feneen foo xam ne da nga fay ci beneen équipe boo xam ne foofu ngay dugg. Xëy nag am na kàddu yoo xam ne kenn du ko mën di yëkkati ci pénc, ndax xëy na kii sa kilifa sax am na yoo xam ne waroo ko wax en tant que tamit koo xam ne institution moo ko lamboo, rawatina surtout article 80 bi. Léegi nag da gis ni loolu lépp dafay baax souvent nit ki di toog di xalaat. Waroon nangu jabar, waroon nangu doom, waroon nangu xarit, waroon nangu mbokk, waroon nangu kenn naan la kii bu ko déglu dafa bëri problème, bu ko déglu daf la bëggoon moo la fal, bëgg laa déedéet déedéet extra extra, bu ko dég loolu, bul ñooñu di wax loolu da nga leen di pousse xam ne ay seytaane lañ. Lu comme ni ko Ousmane waxee, su ko defee di nga mën a mucc ci lu bëri bëri. Mais su fekkee na ngaa def nag nga déglu ñooñu ba tax nga écarté ki nga xam ne moo tax nga falu, ki tax nga dégg monsieur le président, ki tax nga dégg ndombi tànk yu bëri, ki tax boo tey ji boo demee kër sëriñ si sax ñu bàyyi la nga toog ci kaw ak ñoom, ki tax ki tax ki tax ki tax ki tax ki nga xam ne sëriñ bi sax bu fatu woon tey ji boo ñëwee mu génn en tant que ndax lan président bi nga doon, kooku war ngaa mën a bàyyi xel lu bëri ne ah kii kat àdduna neex mu ko ba mu war ak lu mënta am. Képp koo xam ne dafa jot sa diggante pour war la nag, moom ngay écarté, pousse ko fële, ba dee ministre la nga dàq ko, ba dee leneen nga dàq ko, ngir lan mën a sàmm diggante bi. Te en plus Olof dafa ne woon nit ku nekk war ngaa sàmm sa kàddu, te président moo taxoon déclaration ci atum li nga xam ni bañ ko falee mu taxaw le 3 mars daa taxaw wax, wala 3 avril daa taxaw ne carrément ah moom dafay génn ci politique li nga xam moo di Diomaye président Pastef, waaye tamit amul kenn koo xam dina ko may ci diggante Ousmane Sonko léegi. Ñu demaat ba ci biir jamono waat journaliste yi laajaat ko Ousmane day xool sa bët sa chaise bi, mën a bu nga ko xool naka ne jàkk. Gis nga yooyu yëpp wax mu xam ne demaat ba si biir ne àdduna neex mu ko mu war Ousmane. Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo yaakaar ni dañaa jug, man damaa jug pour war Ousmane wala bu yeboo ñu dem toog te xam ne waaye dinañ mu waxoon ko ak mu wax ak tamit benn kàddu bu dëgër boo xam ne macha Allah. Kon nag tey jii bu loolu amee, bul xool privilège yi la Yàlla may ba tax nga bëgg a deltu ginnaaw, bul xool mukk ñi lay conseillé ci li nga xam ni écarté lay doon. Déglul ki nga xam ne mooy sa kilifa, ki nga xam ne moom nga yëkkati woon loxoom ci Kër Massar wax devant tout le monde, di nga xam ne tey jii ba Yàlla defee sut rek ñu fal la nga jiite ay nit, jiite jiite jiite. Kon nag bul mës a wax mukk wax waxeet, parce que ñi nga xam ne dañ fay waxoon waxeet amoon nañ mbooloo lool, kenn kenn yóbbaalewu leen woon, ñoom dañu amoon seen mbooloo spécial. Ba ñu wax waxeet ci leneen Sénégal bàyyi, bañ demee ba bëgg fee teg lu xam ne Sénégal bëgg ko, ci leneen Sénégal bàyyi. Asmala yow mi nga xam ne nag amoo benn popularité bi, xëy na amaana ci jamono googu xëy na maire bëggoon nga ko amoo ko extra extra, am koo xam daf laa fal ba boor la tingom la ba nga toog fi nga toog. Kon kooku looy waree fi ak def ko rek mooy fexe la tout ba concentré ci moom, yem ci moom, focaliser ci moom. Su ko defee loolu rek laa gis di yemale fii sama kàddu di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.